Mbokk yeeg xarit yi, ñoo ngi leen di nuyu. Lii day lu yéeme la, ndax ci biir kër guñ ko foogewul ci la amee. Dafa am waa joo xam ni seen waa kër yëpp dañoo voyage yi, waaye moom frère bi sax jàppoon na ni génnam dees yàgg lool, ba tax jëf gii ma leen bëgg a nettali mu def ko. Waaye waa ji dëkk ci kër gi dafa ñëw ci seen biir kër, song ab néeg di néegu frère am wala néeg bu mu bokk ak frère am, waaye moo nga fekk frère am ak beneen waay ñu nekk ci action ci wàllum rapport sexuel. Kon ñu jàppee ni ay góor jigéen lañu. Gis gëm leen gis, xelam ni yar, mu marche arrière, delloo bunt ba, boole tëj ko caabi. Xelam jot ci woote kan la war a woo ca police ba, numéro ku mu war a woo ca police ba daal ñàkk ko. Waaye ay mébétam mooy ñaari góor jigéen yii nekk ci biir kër gi, ci biir néeg bi, mooy daal du leen bàyyi noonu, neem frère am sax ci la bokk. Tax na mu ne lay ak gaawantoog yàkkamti ci commissariat bu Sicap Mbao, nekk li leen jëf gi xew ci këram, te ay bëtam teg ci gët ci néeg ba, muy frère am ak beneen waay ñuy def naka lu dul noonu. Ci la police jël oto ba, ay policier ak waa ji nga xam ni moo leen informé jëfin gu ñaaw gii ci seen kër ànd ak moom. Ba ñu demee ci la police laaj caabi ji, ñu jox ko ko, mu ubbi néeg bi, jàpp ñaari waay yooyu, yóbbu leen ci poste police bi. Enquêteurs yi, bi ñu tàmbalee seeni laaj ak seeni tontu jëmale ko ci ñaar ñooñu doon jëf-jëf yi ñaaw yooyu, te ku ko mës a jëf ñun la góor jigéen la, kon dañuy jàpp ni ñii ay góor jigéen lañu. Ñoom sax mujj nañoo addu ci d'accord jëfin ngañ doon jëf, waaye kenn ki sax dafa mujj nettali ni man maa ngi xamee frère waa ji kalaame leen ci réseaux sociaux yi, ci lañu xamante, daan gisante ci réseaux sociaux yi, waxante, daan déggante, waaye sax mu mel ni mbëggeel sax ak soppante duggoon na ci seen biir. Loolu nag bi mu amee, moom waa ji moo ma mujj woo, xamal ma ni ma le 18 janvier seen kër kenn nekku fi, ñëpp a voyage. Seen kër kenn nekku fa, ñëpp a voyage. Loolu nag moo waral ma am fit man it pour mën a déplacer wu ñëw fekk ko ci kër gi, waaye su ma xamoon ni sax frère am demul, du ma ñëw ci kër gi. Frère bi, biñ ko laajee ana lu tax, moom it dafa confirmer ni waa ji daal ci réseaux sociaux yi, te jàppoon na ni seen kër kenn nekku fa. Waa lu tax nga kalaame sa frère bi? Mooy naqari gu ma jëf gii naqari ak betteel, ma muñ ko, mënuma koo muñ, moo tax ma kalaame si. Police def procès verbal bi, jébbal leen procureur. Nañu bàyyi xel ni ci réseaux sociaux yi lañu xamante. Wallahi ñu baree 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 bari Ci réseaux sociaux yi la ñu xamante, c'est vrai. Moo tax góor day mel ni góor, ba góor du la yàpp ba di la incarné. Waaye nag dañuy wax ni ku wax feeñ, ku jëf ñu gis la. Te ñoom it seeni wax dina tax ñoom ñi nekk seen biir te xamante dinañu xam ni kon ñii daal ci cercle bi lañu bokk, ci mouvement bi lañu bokk, waaye ci tendance bi lañu bokk. Ba soo waxee rek dinañ xam fa nga bokk. Am na xale bu jigéen bu ñu jàpp ay jamono, benn waaye di ma wax, ma ne ko man bi mu waxee njëkk a wax ci laa ni ah, nga def attention de, bu ci bokkul tamit roy na leen ba dàq leen. Bañ ko jàppee ci wàllum lesbienne, ki ma waxoon ak moom moo ma njëkk a woo ni ma lii de yaa ma ko njëkk a wax. Moo tax jigéen nay nduroog jigéen te saf sàpp ni jigéen, waaye góor na mel ni góor te nduroog góor. Léegi dafa am ñeneen ñoo xam ni ay góor lañu, ma dàq sax ni duñu ay góor jigéen, waaye alal yi ñuy dégg ci góor jigéen, góor jigéen dafa bari xaalis, góor jigéen nangam, góor jigéen nangam, ñoom it dañuy dugg ci réseaux sociaux yi di lem, di tàqame koog lamsatoog macc tuñ, rocc tuñ, ngir xaalis boobu ñu dëgg ci góor jigéen yi, ngir ay góor jigéen yu leen financé ngir ñu mën cee tukki wala ñu mën cee am dara. Te soo waxee ñu ni dëkk bi daa neexul ndax lay la. Mbokk yi, nañ def attention ñan la ñu war a waxal ak ñan la ñu war a may kanam ci suñu plateforme yi, ba ñu mën ñoo dugg, waaye mën a bëtt ñun suñuy worma ba mën ñoo andi ñoom ci seen ñàkk worma. May féliciter frère am bii. Police heure bu defee déclaration day wax ni askan wi nañu gën a jege te di ñu informer buñ gisee lu ñaaw njott te jàpp ni lii jaaduwul, nañuy woote ci numéro vert bii. Waaye kenn ku nekk war a doon gendarme, war a doon sa police bopp, te tàmbalee ko ci biir kër gi, ngir boo gisul lu jaadu te xam ni sax ni sa mbokk la, mooy nga teel koo signalé. Ndax ni mu ko andee tey, waa ji mu jëli ko ci àll ba andi ko ci biir kër gi, heure boo leen amee gan mën naa détourner gan googu, kon commencé naa détourner famille. Lii nag moo ngi xew woon ca Sicap Mbao. Commissariat bu Sicap Mbao ñoo téye ñaar ñii ngir jàpp ni acte contre nature lañ leen di toppee. Lii nag kenn ku ne war nga cee jàng, waaye kenn ku ne war nga cee bàyyi xel te seetlu sa mag wala sarak bu jigéen wala bu góor, jarbaat bu góor wala bu jigéen, te bàyyi ci xel. Waaye parents yi nañuy bàyyi frères yi ak nijaay yi ngir ñu mën a surveiller ñi leen gën a féete suuf, ngir ñu yar leen, ndax ñoom maaseek ñoom jamono. Te waxi Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daraan wax ni jamono dina toll foo xam ni ndaw daal moo mën a yar ndaw. Mbokkee xarit yi, jàmm ak jàmm ba beneen yoon.